Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Yow daal léegi ci biir rek.
Ah waaw.
Looy def? Xanaa ngaa tëdd?
Dama doon réviser waay.
Ah, réviser. Waaw papa, yow looy réviser? Lii livre lan la?
Livre l'amour la.
Ah?
L'amour, livre l'amour.
Livre l'amour, weeru koor, papa, yow tamit. Sa papa.
Ah, moo fi sës. Bëggante l'amour moo fi sës am ja. Ah, comme que loo defee ñu ne waroo ko def, boo génnee waroo génn, koo waxal ñu ne waroo waxat ak moom, nga lemu rek def sa l'amour toog. Xanaa kenn du la ci fekk naa bu ko liir.
Waaw papa.
Ah.
Man damay génn nii. Léegi bàyyi xel ci kër gi, comme kenn nekku fi, Samba gisuma ko te xam naa ni saw dafa génn.
Foo jëm ni?
Damay génn nii, sama kër xarit bi laa jëm.
Ah, xam naa dama lay tàgguwaale rek.
A foo jëm? Loo xewle?
Damaa bëgg a retourner récupérer wu daal di dem.
Ah.
Ndax bon, mission bi ma fi indi woon dama ko échoué. Bi may ñëw, mission accomplir laa bëggoon a def lu set wicc. Bu may ñëw mu rafet, su may dellu mu rafet. Mais xam naa ni rëyuma mission bi.
Noonu lay demee.
Bu doon soldat laa ñu ne accomplir wu ma ko, maanaam dama ko échoué daal. Ba tax na coow li bari na, bruit bi yëpp man lañ ko teg. Man depuis que Medoune Seye, ci li ñu wax ne Medoune Seye moo fi yónnee ay éléments ñu rendu kër gi, ba léegi damaa gis nit ñëpp dañoo reculer. Wa xaw ma nag Medoune Seye lu mu leen wax ak fu mu leen téye ba nit ñi daal ñoom ñëpp, ba ci sax nga baal ma, xaw nga cee bokkaale, mais damaa xam ne yow bokk nga rek. Mais ñoom ñëpp, ba ci américain, ba ci sax xaw ma nu mu demee nag. Léegi dama gis daal bi fi waa ji ñëwee ba wax, xaw ma police scientifique, xaw ma léegi ba ñëpp dañoo reculer wu. Medoune Seye nag daa koy gërëm di ko sant, duma ko xarab. Ba léegi gëw ma ne moom mooy yónnee éléments yi, ndax man ci télé laa koy seetaan di ko zappé. Mu faj ma nag te joxuma ko xaalis de, ndax buy tefee tableau boobu di wax jàngoro yooyu muy wax yu bari daloon na ma ci, ma topp ko ba wér. Kon maa ngi koy sant.
Papa, xam nga lan la? Yow fenn nga demul.
Ah, damay dem de.
Yow korite gaa ngi jub si, dama la war a waajal.
Non, Pas de souci nga.
sa ñaw yaa ngi ne jëleegu ma ko. Ganaar yi commandé naa ko.
Colobane ak fii soriwul.
Dama laa war a nduggal, nga naan ay damay dem.
Pas de souci.
Xoolal, xam nga lan la?
Yàlla am na jàmm.
Jàllal nga dem toogi, man fenn nga demul.
Du ma dem de.
Naan damay dem.
Non, damay dem.
Ma ne la xoolal ma kër gi, maa ngi ñëw.
Dinaa dem, yàlla am na leneen.
Bu ko bàyyi ma naan damay ñëw.
Ah, Medoune Seye mel ni man nag maa moom sama commande. Télé bu ma neex léegi laay jàpp, maa ko daay waay. Ku nekk di wax.
Vous Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Mo, ça va?
Yo, Samba, my nigga Samba.
Yeah, ça va, na nga def?
What up, yaay?
Yaa am jàmm normal.
Oboj, oboj.
Oboj, oboj di.
Yeah, man.
Ah, da ngay raxas daal tey.
Yeah, fomp tuuti rek.
Ah, ça va?
Nice.
Mais yow, bëgg naa la wax benn affaire ah.
Yeah.
Ah, pour my maam quoi, my maam quoi, sama maam.
Sa yaay.
Maam. My maam.
Oh, your grandpa. Yeah, maam. Ah, Olof maam lay wax.
Waaw. Est-ce que xam nga ni dinga ko rey?
Anglais maam mooy yaay.
Mooy father.
Non.
Yaay, ah.
Maam.
Ah.
Mooy yaay.
Maam mooy yaay.
Yes.
Eh, yeah. Léegi, xam nga lan laa la bëgg wax. Soo moytuwul di nga ko rey mu faatu Yàlla fii. Sama maam, yow, di nga ko rey.
Ouais, pourquoi?
Pourquoi? Parce que moom su jugee seen néeg, yow, xam nga seen néeg ak man ak moom ñoo bokk néeg, mais yow seen néeg sa néeg bopp la, mais foofu lay ñëw nga koy jox muy kii.
Muy la. Ok, moom mag la.
Waaw, mag la, moo tax nag waroo ko jox loolu, parce que su duggee suma néeg, su ñëwee seen néeg mu nga jox ko mu toog, su ñëwee sama néeg day sëkkat.
Oh, yeah?
Ba fajar. All right. Soo moytuwul di nga ko rey nag.
Non.
Non quoi?
Bu dee moom moo rey boppam.
Moo rey boppam.
Yeah.
Ah, yow yaa war a bàyyi loolu nag, parce que yow sooy toog rek ngay ñëw foofu. Yow mënoo ko bàyyi, yow nga woor nga bàyyi loolu.
Man moom déjà man bàyyi naa loolu sax. Bàyyi naa tux ak moom.
Ah.
Waaw.
Léegi da ngay woor.
Waaw.
Ah.
Waaw. Léegi 2, 3 jours.
3 jours yaa ngi woor.
Yeah.
Moom kon fan lay toogee?
Waaw, man.
Baax na, en tout cas daal, di nga ko rey de, su fekkee yow yaa koy jox tukk yi. Di nga ko rey parce que su duggee, man damay bëgg wax, mais damaa xam ne su ma waxee damay dóor bant bi parce que dafa soxor, xam naa ko. Bandit la. En tout cas daal, su fekkee yaa koy jox toog bi, bu yoboo nga bàyyi ko.
Eh, Samba aussi, loolu du sa yoon sax. Yow, pourquoi ngay wax? C'est pourquoi ngay ñëw fii sax di ma wax pour def nii, defal nii, defal nii?
Ah, sama yoonu maam la.
Non, du ma sa morom sax, bro. Demal nga jëm.
Sama maam moo tax may di kii, ngay kii.
Grave.
Ah, kenn nga man wala man, doo ma kii di. Yoboo nga bàyyi toog mi laa la dugg ci.
Bass, bul ma wax loolu de.
Voilà, yow laay waxal. Yow laay waxal.
Si lan?
Wuy ma fekk, yow laay waxal ngay dem.
Waaw, yow laay lan la, yow lan la, da nga maa jur.
Dama ne la déglu ma.
Waaw.
Tey ci guddi, ma ne la tey ci guddi damay replier wu delluwaat Medina. La nga bëggoon, alhamdulilah, la nga bëggoon am nga ko, waaye amee woo ko am bu rafet.
Lan la? Lu tax nga ma koy wax?
Ma ne la def nga lu ñaaw, dama lay xamal benn affaire. Seeni sëri caat, seeni sobleeg, seeni ginaar, lépp li ngeen ma doon préparé ay yére, bu leen ma ko jox, am naa keneen ku ma koy jox.
Xanaa da ngaa bëgg ku la ko préparé?
Benn affaire yëgal naa la ko nag.
Waaw.
Ab dëmm sax, ab jaabal bu ñëwoon ci yow, mën nga koo toléré ba mu dem, nga dellu sag wëyoog sag doo ak say sëfi saay-saay.
Waaw.
Bu ko ko wan.
Waaw.
Yàlla nag ñëpp la fi nekkal.
Waaw.
Xam nga da ngeen ne Medoune Seye ma leen woo, nangam am lu mu leen wax ngeen des. Woo na ma coup téléphone. La ma wax ak liñ leen wax bokkul. Te la ma wax Medoune Seye ñëpp la fi nekkal.
Après?
Ñëpp la fi nekkal.
Après?
Après?
Da nga faa dem woyaan.
Waaye ban ba ne Man daf ma woo.
Da ngaa woyaan. Da ngaa woyaan.
Man daf ma woo. Daf ma woo.
Yi mel ni yow ñoo sonal Medoune Seye woyaan. Da ngaa woyaani woon.
Woyaan. Medoune Seye ñëpp la fi nekkal.
Da ngaa woyaani Woyaani woon.
Yow lu tax nga xam ko, noo leen xamante? Mais noo leen xamante?
Damaa luwe.
Da ngaa luwe.
Damaa luwe may fay. Yow da ngaa woyaani Kan foo xamee mbokkam?
Man ay bokkam laa xam. Balla.
Balla man. Foo xamee Balla?
Damay rappelé wu, damay rappelé wu. Tàggu naa leen, dem
Balla dafa njool wala dafa gàtt? Balla, man bi ngay ñëw tàgguwuloo ma de. Bi ngay ñëw tàgguwuloo ma, bul ma tàggu. Bu fekkee da ngaa yaakaar li ngay wax dafay daw sama yaram, man sama yaram dawul de.
Sa yaram dawul.
Dawul, billaay, sama yaram bougé mètre defuma ko. Toppal fële. Ma ni, magu safara bi, magu kurjuru bi.
Jaabal.
Koy wax jaabal.
Jaabal dëmm nga.
Satan.
Góore.
Satan.
Caga.
Pédophilie. Oh, pédophilie.
Buujumaan. Sàcckatu nag.
Ah, loolu man Pël laa. Man Pël laa, su ma sàccee nag wàcca naa. Ye, man Pël laa, su ma sàccee nag wàcca naa. Mani, man Pël laa, su ma sàccee nag wàcca naa. Demal. Ana danga naaj bi daa tàng. Ancien mandi ñoo kii si yow. Ñoo yëngatu nii. Yaa ngi kay yëg. Wandi. Oh. Waaw. Waaw, sa caaya ji mel ni danga koo buubu.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.